Ñëpp tax, mais man mii, sama famille kër jëkkër, sama famille, man personnellement, huis clos, et aussi on vit dans la discrétion. Parce que réseaux sociaux, ça t'apporte rien du tout aussi, hein. Que des chats, que des wax, que des alibis, que des détails et que des commentaires négatifs.
D'accord. Jimbori, du ñàkk bi ñuy takk actrice bii di Daba Ndiaye, déggoon nga coow li ñu naan dañ ko may 30 millions oto, may ko parure en or yu bëree bëri.
Waaw.
Ñu def quelques mois, sëy ba tas. Ñu takkaat ko, takk boo xam ni siiwul, sénégalais yi ñu bëri yëguñ ko, eggul ci réseaux sociaux yi.
Waaw. Waaw.
Ba njàngat nga am ci loolu?
Non, xam nga man lu may wax ci boo nee Daba Ndiaye dafa am ku ko takkoon mu may ko ñu ne 30 millions, del wax ñu ne ñu ne.
30 millions. Waaw.
Ñu ne 30 millions.
Ñu ne 30 millions.
Yaa ngi dégg. Mu toog foofu, waa ji ne ñu mujj di werante, waa ji amul kayit, munul ñëw, munu ko gis. Ñu toogaat, loolu tas, moom ne kër geeg moomul kër gi, ñuy def loolu ba loolu jàll, ñu ñëwaat ci takk bii. Parce que bi ko waa ji mayee 25 millions, xaw ma 30 millions, am na ñoo xam ne dañoo taxawoon naan femme bi am na fu mu doon njëkk a sëy, bàyyi ko nangam nangam. Kon kooku jëkkër la woon. Kii tamit jëkkër la woon, kii jëkkër la waat. Yaa ngi dégg. Mais est-ce que jotul tey nit ki mu tegu ci fi mu war a tegu? Est-ce que xam nga loolu? Xam nga oto, defe naa tubaab liggéeyu ko pour suuf.
Waaw.
Du dëgg. Xoola, est-ce que ñii amuñu droit tànn jëkkër? Waxal. Parce que ngoox benn yoon tayoo ko, mais ngooxi ngoox yaa ko tey quoi.
Waaw. Yaa ko tey, waaw, dëgg la.
C'est que tey da ngay gis ko xam ne dafay ñëw siiw ba pare, demoon nañ si banaan numéro waa ji dañ ko jëndoon, dañ ko téléphoné, dañ ko lii. Xam nga tey showbiz, boo nekkee ci showbiz bi nii, nga bëgg ko indi si sa problème mu di ci tànn jabar, di ci tànn jëkkër, di ci tànn nangam ak nangam rek, di nga juum juum bu rëy. Parce que ki la gis nga génn télé mu bëgg la. Yaa ngi dégg? Est-ce que kooku mun nga ñëw ni kii lii lay wut si man?
Waaw.
Parce que sëy ñu siiw ñu bëri, télé da cee duggaale, dañoo bokkaale télé bi. Est-ce que boo génnatul télé, waa ji dina dem wala du dem?
Parce que Maria Daba Ndiaye actrice la bu siiw, nekk ci série bu mag. Waa ji gis ko faa ko Mohamed.
Non, mais xam nga tey ñoom non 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 ñoom Daba Ndiaye sax. Daba Ndiaye kii théâtre bi mu gën a def mooy Bala Maysa, du dëgg?
Waaw.
Bala Maysa la ko ñëpp xamee. Am na wala amul? Théâtre boobu mooy bi gën a mag. Nit yi dañuy wax ni théâtre bi gën a mag, théâtre bi gën a mag tey, boo nee bokk ci théâtre bu gën a mag tey, loolu da ngay xaw a juum. Gis nga théâtre yi gën a mag tey, boo ko doon seet tey, boo doon indi ay ñoom Mansour Mbaye ma jaaga, ay ñooñu noonu, ñooñu ñoo fi def théâtre yoo xam ni fii ba àdduna di tukki du jeex.
Waaw.
Tey boo nee théâtre yu gën a mag rek, kon ñooñu lan lañ def?
Dëgg dëgg.
Yaa ngi dégg? Xam nga tey ma wax la dara, seen scénario yi nii, sama yaay ne daf ma koy may, du ma ko may, néeg ba saal ba moo ko biiral, kumba am ndey, kumba amul ndey. Booy théâtre dafa am façon, ñun ñi produire théâtre lañ, fa lañ jóge. Xanaa am la dono dafa fort, dono est-ce que xam nga dafa fort? Léeg-léeg man damay ñëw ci émission yi, mais chaque jour sama xel dafay nekk ci ah man kat théâtre laa doon def, ma jóge ci théâtre ñëw di émission. Léegi la fait que ñu may tudd di tudd théâtre kat yi rek, da ñoom laa fi représenté, am na loo xam ne du ma ko nangu ndax ñoom kon dono la. Tey su ma toogee fii tey mun naa la wax ne ah ñun kat Mansour Mbaye ma jaaga di Leyti Fall di la limal, ñu xam ne ay ñoom Kader si pini di la limal.
Sën.
Yaa ngi dégg? Kon ñooñu si continuité bi ñu nekk foofu laay nekk man. Léegi yow bu fekkee da nga dugg ci théâtre, te théâtre dañ lay répété tey, xoola bu fekkee Daba Ndiaye répété na théâtre, mus nañ ko géeloo yaay, mus nañ ko géeloo doom, mus nañ ko géeloo rak xaritu jëkkër, mus nañ ko géeloo xaritu jabar, géeloo ko jabar, géeloo ko wujju, lépp personnage yëpp ngay joué. Léegi personnage yi mu doon joué, su fekkante ne moom un vrai théâtre kat la, pourquoi moom mu war a mën a dugg si ñoo xam ne nii di trompé wu? Lan la? Xam nga lu ma xam? Yàlla dafa ne la tànneel nii jabar, ni jigéen tamit tànneel nii jëkkër. Ma répété ko parce que njàngale yonent bi chaque jour dañ koy kii. Ñeenti façon jigéen a ngi nii, yonent bi dafa ne la bu leen def xarit, kon waxu la nga takk leen,
Waaw, ñeenti façon jigéen, waaw.
waxa rek. Ak ku xam ne bu toogee fii bët baa ngi fee, mu ne bu ko def xarit.
Waaw.
Koo xam ne nii boo toogee muy fàttaliku beneen góor, nga ñëw fii rek Aji Maas di fàttaliku naan ma Jimbori, fàtte nga sama far boobu noonu kii laay fekk yaa doon doxaan Aji Maas. Mu naan laay bu musaan ñëw boisson yi nangam nangam, boo bëggee dominer laay fi ngay dee, dalay ŋàcc lekk la.
Dégg nga loolu, waaw.
Yaa ngi dégg? Aji Maas loo mel ni kuñ pikir nii, mu mel ni madame bu dof nii.
Ay waay, ñëwal ci émission bi bàyyi.
Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg, waaw. Ah waaw, bis bi, waaw, bis bi kii waaw, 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 Jimbori laa bëgg.
Non, ki dafa soow. Yaa ngi dégg? Ma wax la dara, xoola. En tout cas daal, bu dee théâtre nga génne, war nga mun a tànn.
Waaw. Waaw. Mais est-ce que du ñoom ñi, est-ce que waaw, xaaral.
Ba pare ma wax la dara, xoola, chaque jour ma wax leen showbiz ñu si ëpp ni ñuy nekk, ni ñuy takkantee.
Waaw. Waaw.
Ah, pour man am na takkin boo xam ne bu la ko nit takkee ndax sa siiw, yow tamit nga tànn waa ji ndax sa siiw.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ba pare ma wax la dara, ñi nekk ci télé yëpp am na ku leen bëgg, bëgguñu leen, bëgguñu ñooñu ñoom.
Waaw. Waaw.
Xoole ñi nekk ci télé bi siiw, jigéen ñi siiw, boo xaree seen dënn exemple da nga siy fekk Sonko, te boo xaree dënnu Jaañ Naar di nga ci fekk Daba Njaay. Léegi gisoo ko, bëggu la, Sonko la bëgg, te Sonko bi mu bëgg bëggu ko.
Bëgg nga te du ci jot. Waaw, dëgg la, dañuy bëgg lu.
Loolu moo tax showbiz dañoo am problème.
D'accord, mais
Ñi leen bëgg bëgguñu leen, ñi ñu bëgg bëgguñu leen.
d'accord, mais est-ce que du ñiy yëngatu ci showbiz bi, actrice yeeg mannequin yi ñuy def, ñi nga xam ne ci mannequinat bi lañ nekk ak animatrice yi, ñoom ñooy bëgg bu ñu leen takkee may leen ay millions ñu koy fësal, wala ñoom ñoo bëgg ñu leen takk yi leen may ay millions te sëy yooyu du dëgg en général?
Non, millions yu bëri. Xam nga tey ji yow boo ñëwee ne yow actrice nga, yeetekat nga, jàngalekat nga, te yeneen bi ne sëy mun nañ la may lu bëri, mais bu gën a néew kii gën a am barke.
Waaw.
Ba pare li ëppaat ñu si ëpp duñu wax dëgg, liñ na naan loolu lañ leen may, may ñu leen loolu, may ñu leen ko.
Ah, kon dañu génn gonflé ko.
Dañ koy gonfale, ñu bëri ñu ëpp ci liñ leen may, may ñu leen loolu. Parce que tey Daba Njaay dañ ne woon dañ ko may kër gi, te kër ga dañoo mujj naan ko génnal. Am na wala amul?
Waaw, dégg nañu loolu.
Waxa rek.
Waaw.
Kër gi gars yi dañ doon toog fii naan immeuble la nangam nangam, te kër gi du immeuble. Yaa ngi dégg? Kon yooyu nañ ko moytandiku. Su fekkante ne théâtre kat nga, yeete kat nga, artiste nga, nit yi ñu ngi lay seetaan, nga doon ko xam ne saa boo nee dama ne nit ñi seetaan la, dangaa war a jël say mbir dëppale koog sa gëm-gëm. Sa gëm-gëm mooy lan? Mooy li nga gëm mooy sariya. Man loolu laa gëm man. Mais jël sa mbir teg ko ci ay affaire showbiz ak damaa siiw ak man star laa nangam nangam. Xam nga star su fekkee dafa utiliser star du arranger diine. Star moom arrangé wul diine. Wax dëgg Yàlla. Da ngay jël sa star, xam nga Yàlla moom mooy jël ci lu nekk maye. Du dëgg? Parce que defe naa àdduna benn star rek moo am, mooy Seydina Muhammad. Waxul télé, génnul rajo.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Kon tey yow bu la Yàlla mayee ñu nit yi di la mën di déglu yow. Yaa ngi dégg? Liñ lay dégloo yow, jël ko nga delloo ko Yàlla suñu borom. Te delloo ko Yàlla suñu borom mooy nga tànn, am nga droit nga tànn loo xam ne nii duñ fi nekk di ko lëwlëwee, di wax guddi wax bëccëg, tey nga sëy fii, suba nga sëy fee. Te ba pare jigéen warul nangu ñu lay def comme meuble, saa bu ñu la teg tey bu subaa ñu tegg teg la beneen taabal. Loolu mooy jigéen.
Déedéet.
Waxal.
Déedéet.
Mais loolu nañ ko si seet quoi.
Xale yi ñooy bëgg lu rek.
Ay xaalis bu bëree ay diw amoo.
May nañ ma 50 millions, may nañ ma parure en or, parure en diamant. Ñoom ñi nekk ci showbiz bi yooyu la ñuy bëgg di dégg.
Yo xam nga jigéen loo ko may dagan na.
Waaw.
Mais li ñuy déclarer ne loolu dañ leen ko may, mayetuñ, mayuñu leen ko. Tax nañ ñu bëri mënatuñ am jabar, parce que léegi xale boo laal lu mu ñaaw ñaaw mu ne la 1 million 500.
1 million 500, waaw.
Yaa ngi dégg? Te sax buñ doon seet tey bu dee laadum day jar 10 millions kay, xam nga ñoom talaa bii rek affaire yooyu waroon na mën a jar ay 100 000 ak yooyu, dañoo lànk ñoom tamit ak seen njëg.
Seeral ko.
Moo jigéen ñi gën a waroon a kii, léegi ñoom ñëpp dañoo aj seen njëg ndax gondi yee ñee di gondi, te ñee gondi yi ñuy gondi du dëgg.
Ay waay, ay waay. Ñu ngi yàq suñu émission de barke sëñ Tuubaa.
Aji maas, aji maasee,
D'accord. D'accord.
aji maas, xam nga lan, aji maas xoola, yamal laa la wax,
Adji Mass, jël émission ngir Yàlla nag tamit nag. D'accord, jërëjëf Jimbori. Temps ñu def ko ba pare ñu dem waaye ah.
yamal bi nga xam ne bi la sa sëriñ bi ne fu am rouge ngay ñëw, nga waroon a sol rouge, waaye jël sa orange bii may ñu.
Dimbal leen ma rek Jimbori, dimbal leen ma ngir jëmmi seen Touba rek ñu tëj suñu téléphone yi, émission pare ku nekk jël sa téléphone.
Yaa ngi dégg? Dimbali ñu laa la wax. Waaw.
Parce que tamit c'est pas du tout professionnel ñuy def lii.
Kan moo boo ragalee kii nga wax ma ko ah.
Non, ñun ñëpp koy def te dañ ko arrêté.
Ak yow.
Mais yow kese la.
Waaw, beneen bi moom mooy gars yi nañu génn ci kaaw Daba Ndiaye.
Parce que wax nañ ko, waxati ko, yow wax ko.
Waaye kaaw Daba Ndiaye sax du kaa. Boo demee nee ko fa muy dem nii na fa fexee toog.
Ah.
Loolu maa ngi ne.
D'accord, d'abord na nga sëy baax a baax. Alors monsieur dame, on continue de plus en plus belle. Lii nag bokk na ci cas yi nga xam ne tamit en cours de route lañ ñu ko.